Waxi neen lii wayu xutbu la du di
Ñuy dellu si rek fàttalente
naa sant Yàlla mi ma may
jëm ci bis bu màgg bi ñu génn, muy bisu Tabaski.
di ma may Di fay ay di dàqi mooy leeri booti ragalam gisal lu ma gisul, lu ma di ma xamal lu
Doon nag bisub xéewal, doon bisub sant Yàlla, doon bis boo xam ne bu bari fees dell la ak ay maana, ndax li ci xewoon
ci géeji xam-xamam di ma amal di ma wutal, di ma wattu, digal, di ma tamal,
mu jàngale gëm Yàlla, jàngale wóolu suñu boroom, jàngale muñ, jàngale topp suñu boroom subhaanahu wa taala, topp ndigal.
ki ndigalam, Def ma ma mel ni ku ñu fal.
Waaye mu doon bis boo xam ne nag bokk na ci lim nu war a fàttali nun doomu aadama, mooy teral gi Yàlla teral doomu aadama ak xéewal yu yaatu yim ko defal. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dafa teral doomu aadama, tàggatal ko li ci diggante asamaan ak suuf lépp rek ci mbaaxuk suñu boroom ci la ko tàggatale doomu aadama, ba tax doomu aadama mën a jël mbindeef ne moom yoru ruux, mu man koo lewetal, man koo jëfandikoo ba noppi dara du ko ca fekk. Suñu boroom sax da ko cay fay, da ko cay yokk tuyaaba. Kon loola taraanga féetewu ko kaw. Kon Yàlla teral na doomu aadama lool ba tax lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf moom moo sañ koo jëfandikoo ci lu neex Yàlla. Yàlla mu wax ne: Alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Suñu boroom subhanahu wa taala moo ñu tàggatal kon li nekk ci diggante asamaan ak suuf, yaatal ay xéewalam ci loo xam ne luñ mën a teg bët la ak loo xam ne sax mëne su ko teg bët. Kon nag doomu aadama war nay gis ngëneel li ko Yàlla defal, doomu aadama war nay gis teraanga ji ko Yàlla teral, doomu aadama war nay yëg xéewal yi ko suñu boroom xéewale, war na ko ci sant it. Waaye la gën a am solo ci sant Yàlla, ginnaaw sant giñ koy sant ci suñuy làmmiñ, di ko sant ci suñuy xol, di yëg ne moo nu defal xéewal yi nu am, la gën a kawe ci sant Yàlla mooy nekk ci li mu bëgg, nekk ci ndigalam, di moytu ay tereem, di ca góorgóor lu nu man. Kon doomu aadama war nay xam bu baax lu ko indi ci kaw suuf, mu nekk ca ngir sante ko Yàlla mi ko teral. Te li tax suñu boroom sàkk nu wàcce nu fi, la ca jiitu mooy jaamu ko jaamu gu sell, ak àdduna bi ñu nekk ñu liggéey ko, jagal ko, defar ko ba man fee nekk. Kon wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu ddin wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Waaye nag huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon suñu boroom mission boobu la jox doomu aadama, muy jaamu ko ak liggéey àdduna bi, defar ko, jagal ko ba man fee nekk di ko jaamu. Loole nag yitte la joo xam ne moom la jullit bu nekk war a teg ci kanamam, bàyyi ko xel. Waaye war a xam ne it kon lépp luy tax yitte jooju mën a sotti, lépp luy tax nit mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla ku sell, mën a liggéey, loola war nañ koo bàyyi xel. Dafa bokk nag ci liy tax nit man loolu, muy charte boo xam ne munta ñàkk, mooy jàmm am ak dal am ak kóoluteef am. Kon jàmm sart la ci nit ki mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell, ci ak dal, ci akuk tal. Waaye sart la ci nit ki mën a liggéey liggéey bu am njariñ ci kaw suuf. Ndax saa bu dal amut, jàmm amut, kenn du tal leneen, doo tala jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell, doo tala liggéey Liggéey bu jaar yoon. Kon nag jàmm jooju nga xam ne kon ni jaamu Yàlla nekk farata, sàmm ko day daal di nekk farata, ndax maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Lépp loo xam ne dafa am lu war te balaa mën a am loola am loola day daal di war. Kon fexe ba jàmm am day daal di nekk warugar. Kon jullit yépp fu ñu mën a nekk, bokk na ci yitte ji gën a kawe, yitte ji ñu war a gën a yittewoo, muy fexe ba jàmm am. Ca jàmm joojee it ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a liggéey, moo cay doon jubluwaay ba. Suñ réew mi it kon jullit yépp war nañoo bàyyi xel, jéem a def yitte ci sàmm jàmm ji fi nekk, aar ko ba dara du ko xajamal, dara du ko yàq. Xam nañ ne ñi ngi jublu ay xew-xew yoo xam ne léeg-léeg fitna daana ciy juddoo, muy ay wote yi nga xam ne fii ak ñaari ay bis nañ ci yegg. Mu doon loo xam ne léeg-léeg ci ay réew mën na faa jur fitna, mën na faa jur ak daladi, mën na faa jur ay yëngatu yoo xam ne ay yàq mën na caa juddoo. Bu ñu tollee jamono jooju day jaadu kon ñuy fàttali ne jàmm sàmm ko day farata, lépp luy tax mu amit day daal di doon farata. Kon bu ñu tolloo ci waxtu woowu day jaadu ñuy fàttalente ne kenn ku nekk lay sa warugar nga def ko ba jàmm ji ñu suñu boroom xéewale ñu mën koo sàmm. Te loola kenn ku nekk da ciy am wàll. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk baat ñu war a saytu, war a mbir yépp nekk ci seen loxo, am nañ ci wàll. Seen wàll mooy fexe ba lépp luy am am ci ak maandute, am ci ak leer, am ci ak set, ba xel yépp dal, ba ñépp am kóoluteef ci mbir yi na muy tëdde. Loola bokk na ci liy tax jàmm mën a am. Waaye ñi nga xam ne ñooy wutit di sàkku, ñoom ñépp ñu yëg ne seen warugar la, seen responsabilité la ci jàmm am, ba tax réew mi mën a jëm, mën a liggéey, ñu war a jaamu Yàlla mën a jaamu Yàlla. Kenn ku nekk yëg ne am nga ci wàll. Loola bu amee, nit ñi it ci seen bopp ñoom it ñu mën a am ak dal, mën a am yar, mën a am teggin. Kenn ku nekk nekk ca la war la la war. Boo demee ba war a jooxe sa farata ji nga seq ak sam réew, nga def ko ci jàmm, ci ak dal, ci ak yar, delluwaat. Loola mooy tax jàmm mën a am. Waaye ñépp yéene lu baax, yéeneente jàmm, ndax lépp loo xam ne mooy nekk ci xol yi rek mooy feeñ ci doxalin yi, mooy feeñ ci nekkin wi. Kon kenn ku nekk ëmb jàmmi réew mi, ëmb aw yiw. Loolu bu amee rek jàmm dana daal di mën a am. Ñuy war a fàttaliku nag njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne nit a ngi koy sàkku di ko wut. Ndax li ñuy yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal mooy nit lu muy wut da ko war a wut ci ak dal, da ko war a wut ci teey, da ko war a wut ci ab yar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa inna Allaha yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unfi. Suñu boroom subhanahu wa taala ku bëgg ak dal la, bëgg ak teey la, te Yàlla dina jox nit ki ci ak teey akuk dal loo xam ne du ko jox ci aw ay ak fitna ak xët-xët. Kon dal googu ak teey googu dañ koy sàkku ci ñépp ñiy wut ak ñi nga xam ne ñooy saytu mbir yi. Kenn ku nekk war a ànd ak dal, ànd ak teey, ba lépp li ñuy sàkku ku ko ci suñ boroom jox, nga xam ne suñ boroom mooy joxe, nit ki li ko war mooy sàkku te rafetal na muy sàkkoo. Te sax képp kuy sàkku lu jëm ci loo xam ne ñépp a ko bokk, ak dal rek akuk teey moom la la suñ boroom subhanahu wa taala digal. Képp koo xam ne yaa ngi wut, war ngaa wut ci ak dal ak teey. Waaye képp koo xam ne it dénk nañ la Lañ la dénk war nga koo yor ci ak dal akuk teey ak yërmande. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñaanoon ne yow Yàlla, képp koo xam ne méngoo na dara ci sama xeet wi, yërëm leen, ànd ko ak dal akuk teey, Yàlla nanga ko yërëm, nanga ko jàppale ci ak dal ak teey. Waaye képp koo xam ne méngoo na dara ci sama xeet wi, taral ci ñoom, yow suñ boroom Yàlla nga taral ci moom. Wax ne allahumma man waliya min ummati shay'an fa rafaqa bihim farfuq bih, wa man waliya min amri ummati shay'an fa shaqa alayhim fashquq alayhi. Te lépp loo xam ne dañ ko saytu ci anam gu dal, anam gu teey, loola day taaru. Waaye lépp loo xam ne nag ak dalaku teey nekku ca, loola day ñaaw. Te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ne maa kaana rifqu fi shay'in illa zaanahu wa ma nuzia min shay'in illa shaanahu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane woon ne yow maa ngi lay dénk, yow jullit bi, lépp looy yëngutu nga yëngatoo ko ci ak dal akuk teey, waaye moytu lépp loo xam ne fitna la ak wax ju ñaaw wala jëf ju ñaaw. Alayka bir rifqi wa iyaaki wal unfa wal fuhsha. Kon mbokk yi, bu ñu tolloo ci jamono yi, kenn ku nekk war nga xam lay sa àq ak lay sa warugar. Ku nekk sañ naa sàkku ñu wóolu la, fal la, ngay waxal askan wi, di leen doxal, di leen jottalil seen aajo. Su fekkee ne yëg nga ci sa bopp man-man boobee, ndax loolu moom diine nangu na ko. Ndax suñu boroom mi ngi ñuy nettali Seydina Yusuf alayhi salaam ba muy wax ne qaala ja'alni ala xazaini al ardi inni xafizun alimun. Koo xam ne am nga jikko yu ko mate, am kàttan lu ko mate, am xam-xam bu ko mate, sañ nga laaj ñu wóolu la, dénk la. Te loolu nag bu dee sa àq, waaye booy sàkku kon day daa di war na ngay sàkkoo nga sàkkoo ko ci anam gu rafet, anam gu sell. Ndax loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle, wax ne yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla te rafetal seenu càkku. Yaa ayyuhan naasu ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Ragal leen Yàlla mooy góorgóorlu leen ci ndigalam yi ak tere yi, di ko bàyyi xel, moytu lépp loo xam ne tere na ko, di góorgóorlu ci lépp lu mu digle, di ko sédd ci lépp lu ngeen di yëngatu, di ko bàyyi xel. Te loola nag ku ko def, looy wut danga ko rafetal, te xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom mooy maye. Am na beneen xadis boo xam ne dëkk caa wax ne ajmilu fi talabi dunya fa inna kullan muyassarun lima xuliqa lahu. Na ngeen rafetal ni ngeen di sàkkoo seen mbiri àdduna, ndax kenn ku nekk la Yàlla bind ci moom dana ko yombalal lool. Te kon àq la ci ñi nga xam ne nag nooy nit ñi nga xam ne ay jàmbur lañ, ñu am ak dal, sañ a dund ci dal, mën a liggéey, mën a jaamu Yàlla, ñu sàmmal leen ko, seen àq la ñoom it. Kon daal kenn ku nekk bu ñu tolloo fii war ngaa bàyyi xel la suñu boroom subhaanahu wa taala digal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam digal la ko, te mooy nga def sa warugar te bàyyi xel ñeneen ñi ci des, bàyyi xel àqi jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom dañuy jaamu Yàlla di liggéey seenub liggéey. Te loolu moom lañu suñu kilifa yi digal, moom la ñuy fàttali waxtu wu nekk, ñuy fàttali jaamu Yàlla yi ñu sax ci ak jub, sax ci ak maandu, sax ci ak dal, waaye di def loo xam ne luy indi jàmm la saa su nekk, moytu lépp loo xam ne fitna la. Ndax réew mi kat kenn moomu ko, ñépp a ko bokk. Te ñi nga xam ne sax dañuy wut baat, seen warugar mooy ñu yëg ne dañuy liggéeyal askan wi, Waaye du ne ñoom ñoo moom réew mi, ndax ñi yëngatu ci wàllu politique di ko sàkku ak bëgg koo téye, ñoom ñëpp buñ xooloon ci réew mi lim bu néew la ñuy doon. Baree bari ñi ngi ci réew mi di dund, di jaamu Yàlla, di liggéey. Ñu war leen a sàmmal seenu àq, seeni àq, war leen a sàmmal seenu dal googu. Te wut jàmm nag ak sàmm ko warugaru jullit yépp la moom, ndax Yàlla moo ko digle, yonent bi digle ko. Waaye rawatina koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la, kooku moom lépp loo xam ne fitna la da ko war a moytu, da ko war a daw, ndax Sëriñ Tuubaa kat am njàngaleem lépp da koo teg ci jàmm, da koo teg ci ak dal, teg ko ci wóolu suñu borom ak dellu ci suñu borom ak di tuub. Loolu rek la daan digle. Saa bu ay fitna ma saa juddu it day delloo taalibe yi ci Yàlla, digal leen ñu tuub. Loola nit ku nekk lam cay wane mooy kenn ku nekk sa bopp nga war a tàmbalee, sa bopp nga war a xool ba xam yow li lu la war nga nekk ca. Bu kenn ku nekk defee noona rek jàmm rek kay am. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ne inna salaamata wal aafiyata xayrun min aksihima. Aafiya ak jàmm, mucc ak jàmm, nee na moo gën seenub safaan, te mooy fitna ak ay. Am na dénkaan loo xam ne da ko dénkaane, wax ne ki bind araf yii day mi ngi koy jëmale ci képp koo xam ne gis nga ko, muy ak laabire goo xam ne képp koo xam ne teg nga ci sa bët rek laabire ga yaa ngi ca biir, te mooy bàyyi lépp loo xam ne day indi ak yàq, indi fitna, waaye góor-góorlu ci lu baax, góor-góorlu ci tuub ci mbooleem rëcc-rëcc yi. Mu ne nag loola ndigal lii nag ku ko topp, muy laabire gi ku ko jëfe, kooku day ab murit la. Waaye képp koo xam ne jëfandikoowu ko, kooku day marit la, muy ku fetteerlu wala yaasu billah, yan ci Yàlla musal. Mu ne min kaatibi hazihi alxurufi ila kulli man sa yaqifu alayha nasihatun, wa hiya tarku kulli muaddin ila tazalzuli walfasaadi wal ijtihaad fi lxayraati wa tawba min jamii alxafawaat. Mu ne fa man imtasala fa huwa muridun bi dammi, wa man lam yamtasil fa huwa maridun bil fatxi. Kon bokk na ci màndargay ak taalibi gu dëggu nag mooy jëfe ndigal. Bu sa bakkan jëmee ci lu wuuteeg ndigalit, nga mooy sa bëgg-bëggi bakkan ak sa bànneexu bakkan, topp ndigal la nga xam ne moom lañ la digal. Kon loolu lañ bëggoon a fàttali ne kat li ñu fi indi mooy jaamu Yàlla ak liggéey, te lay tax loola mën a am fokk jàmm am. Kon warugar la ci jullit yépp, warugar la ci képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, ngay wax ak a dox ak a yéene ci loo xam ne day indi jàmm ak ku dal. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal réew mi jàmm, defal ko réewu jullit yépp. Lépp loo xam ne aw ay la mu mooyale ko réew mi, mooyale ko jullit yi, di ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sàmm suñu kilifa yi, sàmmal ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàggal ko fi lool te wéral ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.